Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak ret la nga xamante ni moom moo daal di xew ca diwaanu Sédhiou, ñeel daal benn famille bu nga xamante ni daal moo di famille Fatick. Ñoom nag jamono bi ci njàkkare ak tiis lañ nekk, ndax gën ngaa gàtt ret ñetti nit daan nañu génn àdduna ci anam bu doy waar bu yéeme, ci li nga xamante ni nag jamono bi sax tax na ñoom ñii buñ leen jàppalewul rek ci assistance psychologique dina xaw a doy waar loolu. Ki ci mujjee génn àdduna nag di wokki turu Noa Fati, toll ci 8 at. Moom nag ab poto courant sax moo ko daal di maas, mu jaaree fa daal di génn àdduna ba ni ñu yóbbee néewam ca morgue bu l'hôpital Thierno Amadou Tidiane Ba. Lu ci mën ci am nag itam daal ab enquête ibbi nañ ko sax ci loolee ne, waaye itam nag gën gaa gàtt ret laata itam nag loolee di am sax ne nag ci weeru mars bi ñu génn, xale bu góor itam bu ñuy woowee ci turu Lamine Fati, nga xamante ni sax moom mooy magu xale bu góor bi daal di génn àdduna di Noa Fati, moom itam toll ci 20 at tamit, neeñ moom daal ci ab accident la daal di génne àdduna ci yoonu Dina Marali. Lu ci mën ci am itam daal ne itam 6 weer ci ginnaaw loolu sax am na ki itam nag keneen ko nga xamante ni mu ngi ci turu Moussa Fati, moom itam sax di frère ci itam ñaar ñi génn àdduna, moom itam dafa daal di jékki-jékki rek daanu, jaaree fa daal di génn àdduna. Mu nekk nag daal benn nakar ak tiis bu nga xamante nag jamono bii famille boobee ne di famille Fati ñu ngi ko daal di dund ca diwaanu Sédhiou. Ñu bëri itam sax jàpp nag ci jamono bi daal ñooñee ne soxla nañu loolu li ñuy woowee assistance psychologique, waaye dem sax dimbal leen ba ñu mën a fàtte lii di nakar boobee ne. Mbokk yi, dañuy itam daal di dem foofee ne ci diwaanu Rufisque, wax itam nag ci course moto bu nga xamante ni daal fi mu mujjee baaxul benn yoon, ndax nag ab bakkar sax daal dina ci rot. Ki ci ñàkk bakkanam sax mi ngi ko turu Pape Mata Pape Mar Diop, moom nag di ab dawalkatu cak-cak toll ci 25 at. Bu ñu sukkandikoo daal ci la nga xamante ni nag moom moo daal di andi faatoom nag, moo di daal ci ab benn compétition clandestine bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon amal, mu di daal itam nag course ci itam nag mbiru moto Jakarta. Noonu nag la daal di nag mbëkkee la nga xamante ni nag moom moo di ay garde fou, ci nag la daal di itam sax daanu, yaram bi nag daal di tëccu ba ni mu daal di génnee àdduna. Lu ci mën ci am daal nag, ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat central bu Rufisque nag jamono bi nee nañu sax daal dinañuy dem yóbbu lii di néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital bu Dalal Jàmm. Lu ci mën ci am nag, loolee nag dañ koy seetlu guddi rek yenn saa yi fépp sax ci réew mi, yenn ci ay borom moto yu nga xamante nag dañuy dajaloo def ay course ngir daal itam nag xool ana kan moo daal di raw. Waaye yenn saa nag bakkan yu bëree bëri foofee la ñuy jaaree daal di rot ci accident yooyu ne. Mbokk yi, dañuy daal di jubali rek ca la nga xamante ni moom moo daal di xew ca diwaanu Ourossogui, muy di daal ay itam nag kër yu nga xamante ni daal neen nag ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoom ñoo fa daal di nekk. Wara na daal ab collectif bu nga xamante ni daal ay jeunes ak ay imam yu Ourossogui ñoom ñoo ko daal di composé nag ngir daal di amal sax ab assemblée générale démb. Ci dimanche bi lañ ko daal di amal ngir nag xeex bu baax a baax la nga xamante ni nag moom moo di kër yu tëju yooyee nekk nag ca diwaanu Matam wala itam sax ci diwaanu Ourossogui. Ñoom daal ne nañ nag depuis atum 2021, maanaam atum 2021 tey daal am na nag ay bërëb yu nga xamante ni daal ay jigéen yu yaay seen bopp ñoom ñoo fa daal di nekk tëju di fa amal nag métier boobee ne. Ñoom nag li ñu xam ne rek moom moo di daal foofee ne la nga xamante ni nag moo fa am comme jigéen yooyu nag mën nañu dem sax ba wàll ay feebar ña nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk ci askan wi, rawatina sax ndaw ñi. Loolu nag moo daal ñoom démb daal nañuy dajaloo ci place bu ñu naan place jàkka ngir waxtaanee ay stratégie ak itam sax joxe nag ay avertissement ci ñi nga xamante ni ñu ngi fay amal liggéey bu ñaaw boobee ne. Ñoom daal neen daal 2 semaines ngi bi ñu créé la nga xamante ni nag moom moo di kuréel googe ne li ko tax a jóg rek moo di bépp ñaawteef bu nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ca diwaanu Ourossogui mu daal di deñ ci saasi. Mbokk yi itam rek daal di wax itam nag ca la nga xamante ni nag moo di liggéey bu mucc ay bu brigade territoriale bu Diamniadio daal di def nag, daal di jàpp bisu 18 weeru avril atum 2025 daal 11 nit yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp ay nationalité Sierra Leone lañ daal. Nee na nag ñoom ñooñee daal liñ fekk ñoom rek moom moo di drogue, maanaam chanvre indien ak la nga xamante ni sax moom moo di ay kush. Loolu lépp daal nag nekkoon lu nga xamante ni nag ñoom ñii ñoom ñoo ko yoroon di ko doxantoo fii ci biir réewum Sénégal. Lu ci mënti am nag, ñoom ñi dem saa nag bay lëkkaloo ak ay jigéen ñu nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp. Ñoom 11 nit yooyee sax neen daal li ñu gën a fësee rek moom moo di daal yëngatu ci mbirum jaay drogue ak itam sax influence ay xale yu jigéen ci ñuy jaay seen bopp. Ñoom nag fi ñu gënoon nekkee rek moom moo di diggante Sébi Ponty, Déni Malick ak itam sax.
Déni Demba Koddu. Yooyu nag nekk daal ay bërëb yu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Diamniadio. Foofee ni lañ doon amal ñaawteef yooyee ne. Gannaaw nag investigation yooyu itam sax nag gendarmerie daal dinay teg loxo itam daal 10 téléphone yu nga xamante ni daal ñoom ñii di samba boy yi ñoom ñoo ko daal di yoroon. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di dem ba tey rek ci diwaanu Kédougou, wax itam nag ci liggéey bu nga xamante itam nag ñoom gendarme yi def nañ ko foofu nag ngir daal di nag def mbirum assainissement, maanaam daal fexe daal ba assainir la nga xamante ni daal moom moo di ay defkatu ñaawteef, ñu daal di fay jóge une bonne fois pour toutes. Ci continuité nag bi nga xam ne itam daal ñu ngi doon def ci seen mission de sécurisation nag, waral daal ñoom itam ci diggante 17 jàpp daal 18 daal nee nag daal dañ fay amal ay itam nag raafal yu am solo, ba sax tax na ñu daal di fay nag démantelé benn bar clandestin bu nga xam te ni daal nag foofee dañ ko doon fréquenté. Waaye itam sax nag daal di nag fekk daal benn site bu nga xam te ni daal site d'orpaillage la, ñu jàpp ci ñoom sax 72 ci ay groupe électrogène, 55 marteau piqueur, itam sax juróomi panneau solaire ak itam sax 10 bidon yu nga xam te ni daal 20 litres gasoil moo ki daal di nekk, ak itam sax benn motocyclette. Loolu lépp daal nekkoon lu nga xamante ni nag ñoom ñii ñoom ñoo ko yoroon ci bërëb boobee ne ñu doon liggéey te amul ki ndigal. Waaye itam sax nag yemoon foofu sax, jàpp nañ itam nag 4 kilo yu teg libre ci chanvre indien yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ngee ne ñoom ñoo ko daal di yoroon, boole ko ci nag ay alcool ak itam sax la nga xamante ni moom moo di ay cigarette. Loolee daal lañ doon jëfandikoo fa nga xamante ni moom moo di ca bërëb yooyee ne. Mbokk yi, itam la dañuy daal di àddu itam nag ci faat bu doy waar moom itam nag daal dinay am foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay, ñeel daal faatub xale bu góor bi di wuyoo ki turu David Mendy, ñu gën koo xam sax ki David Ndiago. Moom daal dañ ko daal di jam rek mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag mi nga am sax nee nañu gannaaw benn scène d'agression bu nga xamante ni daf ko daal di fekkee, bëggoon na sax sauver ña nga xamante ni ñooñu ni lañ doon agressé. Waaye nag moom sax malheureusement moo lañ daal di itam nag jam paaka, mu daal di itam nag jëlee ay gaañu gaañu ba ni mu daal di ñàkkee bakkanam. Lu ci mënti am nag, nee sax moom mii ni mook soxnaam ñoom ñoo àndoon ci jamono bi nga xamante ni daal mbir mi mi ngi daal di am. Moom sax ni daal dafa bëggoon sauver benn borom boutique bu nga xamante ni itam daal moom mi ngi woon foofee ne. Waaye nag malheureusement daal moom mi nga xamante ni moom mi di maanaam David daal daal na fay jaaree daal di ñàkk bakkanam, gannaaw sax buñ ko yóbbee ci centre de santé Abdoul Aziz Sy bi nga xamante ni moo nekk ca Parcelles Assainies unité 22. Foofee nag la daal di ñàkkee bakkanam. Lu ci mënti am itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di def loolu, mu di sax esba moom jàpp ni que nag moom sax moo def loolu. Nee élément wu brigade de recherche daal na koy teg loxo ci fast food bu nga xamante ni daal foofee la nekkoon di jënd la nga xamante ni moom la doon reere. Mbokk yi itam nag ñu daal di itam nag wax rek ca la nga xamante ni nag moom moo di liggéey bu douane daal di def. Neeñ daal douane itam nag ba tey rek mu ngi wéy itam daal di dimbali nit ñi ca la nga xamante ni daal moom moo di xaalis bi nga xamante ni baaxul, gën gaa gàtt daal 6 milliard ci suñu ay itam daal kopp. Loolu lépp daal douane ci liggéey ba mu ci ay bu nga xamante ni daal def nañ ko, ñu ngi wéy itam daal gën a aar askan wi ci koppar bu nga xamante ni daal mu ngi fi dugg te teguwul yoon. Mbokk yi itam rek liñ koy tëjee itam rek moom moo di ca la nga xamante ni nag moom moo di ziar général bi nga xamante ni am na démb ci diwaanu Tivaouane. Kilifa yi réew mi itam daal nañ fay yebal itam seeni ndaw ñu bëree bëri, ku ci mel ni Abdourahmane Diouf di jëriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum njàng mu kawe mi, ak itam sax gis nañ ko tamit présidence su kilifa yu bëree bëri, ku ci mel ni sax Moussa Balla Fofana, moom itam daal di jëriñ bi nga xam itam daal moom lañ dénk mbirum urbanisme ak li ci aju. Moom itam daal nag nee nañu sax daal na itam nag ñëwaat bu baax a baax ca la nga xamante ne nag moom moo di Tivaouane comme ville religieuse, ak itam sax ana yan itam nag liggéey lañ war a amal sax ngir xool daal Tivaouane naka la ñuy fexee daal ba itam nag lépp loo xam ne daal itam nag jëm na ci wàllu woowee daal Tivaouane gën ci gis boppam bu baax a baax, ndax daal nekk na nag bërëb bu nga xamante ni yenn saay ay taalibe dañ fay daal di ñëw. Ci discours xalifa bi itam daal leen ci gën a nemmeeku rek moo di daal la nga xamante ni démb moom mii di xalifa bi nag yóbbante na ko, mu di daal ndaw ñi nga xamante ne nag dañoo daal di toll ci séeréer itam daal fexe ba ñooñee daal fexe ba dugg ci néegu sëy. Waaye itam sax nag dem itam sax ba ñëwaat ci itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci yenn ci daayira itam sax buñ leen mënee jàppale ba ñu mën a dugg ci néegu sëy, ndax nag loolee dina fexe sax ba xale yi gën a mën a am pas-pas ci seen jaamu Yàlla ak yi ci aju. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni daal moom moo gën a fës ci seen revue de presse du jour nees. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey dañuy dem ci diwaanu Touba Mbacké.
Mbokk yi, daal di àddu ci mbiru waa ji nga xamante ni moom motoom la yoroon, waaye daal motoom boobee daal fi mu mujj ak xaalis ba mu yoroon doy na waar. Lim ci dund lépp nag la ngeen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Ma wàcc sama place bi nga xam ne moom moo nekk Xayra. Maa ngi fay wàccee defe naa ay 23 heures, 23 heures et demi daal, xam naa côté boobu lay doon. Ma kii ma tëj place bi, jël sac bi ma yoroon def di def xaalis bi, ci laa ko dugalee ci sama maalu moto bi. Ab ci laa taal moto bi di ñibbi. Bi ma ñëwee ba nga xam te ne si ni jub naa kër gi, ci mbedd mi ngay njëkk a jot noonu rek ci angle bi fa lañ ma xaar. Bi ma ñëwee damaa ñëw rek ñu mel ni dañ maa kar, mais seen lumière yi ñoom taaluñu ko woon, taaluñu woon seen lumière, parce que damaa ñëw rek ñu mbëkk ma, ñu mel ni ñu tasanteeg man. Après ci lañ ma mbëkkee nag ma daanu. Après ci laa jógee ne ko yow booy dawal doo xool sax sa lumière bi, doo ko taal ak yooyu. Après ci la tijjee bunt bi rek rocc jaasi ji. Léegi nag bi ma wutsee laa sëgg xëpp ko suuf. Léegi bi ma ko xëppee suuf rek, après ci la daw, keneen ki tamit daal di daw, daal di wiiri comme moto bi bi mu daanu tamit fayutoon. Après keneen ki tamit si la bëgg a yëkkatee tamit moto bi, si laa ko jàpp moom tamit. Léegi tamit kii tamit daa may tiimale jaas ji, léegi nan di ma ko def nii. Après ci laa bàyyiwaate kooku. Léegi tamit daal di kiyaate jàkkaarloo ma leen doon xool foofu ab xeer boo xamante ni maanaam mën naa koo sànni. Après bi mu kiyaatee jaas ji xàccaat la arrièreaat, fekk na kii yëkkati na moto bi. Am na benn oto bu paan bu nekk foofu ci ruq bi noonu. Après ci lañ mbëkkantewaat noonu. Après laa jël benn xeeroon bi muy daw ba bay romb, laa jël xeer rek sànni ko, mais dafa sëgg. Après ci la taal moto bi, comme que moto bi moom dafa gaaw te moto bu bees la, te démb laa si jot tamit.
Moto bi démb nga ci jot?
Waaw, démb laa ko jënd, waaw. Moto Waaw, dama ko dugalante ak sama benn moto daa si dolli woon ne 400 000, waaw.
ñaata? Moto bu cher la. Ban marque moto la?
X Max la, waaw. Normalement bu fekkee moom rek dong lañ ko jaay, dinañ ko jaay ci ay 800 000 yooyu, parce que nouveau modèle bi la.
Bi xew-xew bi amee, pourquoi ngay jël lu valeur 7 millions 500 def ko ci moto, nga gis ñoo xam ne taaluñu seen ay lumière, ñu mel ni ku la mbëkk, nga taxaw fa di discuter ak ñoom? Est-ce que ci moment yooyu nga xam ne situation bi am na, yow yaa ngi yor benn xaalis, mënoo woon a profité nga rawale sa xaalis?
Non, parce que ñoom mayuñu ma ñoom ma xalaat di diggante bi may wax ak biñ may attaqué rek ñoom benn lañ, parce que diggante boobu tamit mënu ma woon fay yëkkatiwaat moto bi di fi di tijjiwaat tamit maal bi di kiyaat, parce que avant moto bi jug rek ñoom.
Non, comme yaa ngi woon ak xaalis ci biir moto bi, donc kar nañ la, def nañ infraction, te ñoom loolu lañ ci jublu, parce que loolu lañ bëggoon, piège la buñ la lalal. Est-ce que taxawoon fa di discuter bu jaroon na ko?
Non, man foogu ma ne woon ne ay agresseur lañ, parce que man foogu ma ne agresseur lañ, parce que maa ngi naan ko yow booy dawal doo taal si lumière bi. Tant que damaa wax ba sama carte daaneel rek, mu tijji kii bi rek wut si mag jaasi ji, waaw. Léegi nag diggante boobu nag moom xaalis baa ngi ci biir maalu, ci biir coffre moto mooy xam ne fi ngay toog foofu laa doon, parce que damaa jàppoon ni sax loolu maanaam moo ëppoon, parce que dama naan gis maanaam gars yi daan këf nii si biir Touba, ñoom dañ daan wékkoo saagi. Léegi xam ne ñoom buñ daan ñëw si ñoom di leen di këf si ñoom, këf googu moo daan gën a yomb. Man loolu laa gisoon, moo taxoon ma.
Xam nga sàcc moom ak kenn ku nekk ak méthode bi nga koy defee.
Waaw, mais ñoom nag méthode bii ñu ko defee nag ak man.
Bett na la daal.
Waaw, moo ma loolu daal moo ma bett daal, parce que lu ma foogutoon la daal.
Bi amee, est-ce que alerté ngeen waa gendarmerie wala waa police?
Waaw, dem nañ gendarmerie lañ njëkkee. Ma demee, am na benn agent boo xam ne sax jot naa fa kiyanteeg moom, waaye xam naa ne tamit dafa comprendre, ndaxte yaakaaroon naan man maa waroon a mer, waaye moom warul woon a mer, ndaxte bi nga ko waxee moom moo wax, dama ne ko dama ko wax léegi moom mu ni fii du seen zone, ñu ni ñoom foofu nekkul seen zone. Léegi ba pare bëgguñu faa teewaat di expliquer, ma xam léegi temps boobu day gën a gudd. Léegi après ci laa ni baara kon nañ leen dem, comme que kii moom mënuñoo lijjanti, kon nañ leen dem ñu dem xool ñeneen ñi ñu mën a lijjanti. Léegi nag moom ne mu gis si boppam. Après ma taxaw ne ko kon maa ngi jégalu. Après ci lañ dem, ñu demaat tamit police bu Ndaamaatu. Ndaamaatu tamit même chose, ñu ne ñu tamit fee du seen zone. Après ñu dugg ñëwaat, ñu laaj ñu ay quelques questions, bind jox ñu note feuille, dem nañu ne ñu demaat leen Jannatu. Après ñu dem Jannatu tamit, Jannatu tamit c'est la même chose tamit.
Mel na ni bi ngeen xëyee trouvé ngeen ne gis ngeen moto bi ci quartier bu ñuy wax Boborel. Naka nga yëgee ne sa moto dañ koo andi ba Boborel, taal ko fi, jël saak bi defoon xaalis bi, yulli xaalis bi, sànni ko ci genn kër? Naka nga yëgee xew-xew bi?
Waaw, dama xëy, bi ma xëyee suba gi, defe naa ni bu ma jum ay 8 heures et quelque yooyu, sinon benn numéro Expresso daan may woo ne ma: "Yow yaay Dame Ndiaye?" Ma ne ko: "Waaw." "Kookan la?" Mu ni ma: "Dañoo for fii benn sac boo xam ne say pièces moo ci nekk." Ma ne ko: "Ah, kon de man la, parce que démb si guddi agressé nañu." Ma ne ko: "Sac bi nu mel?" Mun ma: "Sac bu ñuul la." Ma ne ko: "Bàyyi ñu fa ab moto?" Mu ne ma: "Moto bi de dañ koo lakk." Ma ne ko: "Fan nga nekk ci boobu?" Dañ ab ci la ma expliqué ne ma ci maal bi la ak yooyu. Léegi bi ma toogaatee tamit ay quelques minutes di ñëw ci baara di ko wax pour mu taal oto bi pour ñu ñëw fi, ci la ma ko ñuy wax Alaaji Njaay xayra, mooy place bi ma nekk noonu xayra, si la ma woo ne ma: "Caabi place yi nga yor noonu, dama cee bàyyi woon samay numéro téléphone. Am na ko ma woo ne ma dañoo gis sa numéro téléphone te am benn sac bu ñu sànni fii." Ma ne ko: "Waaw, effectivement waa ji woo na ma." Ma ne ko: "Effectivement waa ji woo na ma, ci moom laa jëm ni, après su ma yeggee dinaa la woo." Waaw, mais nag moom waa ji moom mooy gisee numéro bi, moom moo ngi koy gisee si caabi ji nga xam ne ci mooy numéro yii nii. Si la gisee kii bi daal di woo Alaaji Njaay. Alaaji Njaay moo ko joxaat sama numéro téléphone. Waaw, moo ko joxaat sama numéro téléphone. Après nag ci la ma woowee.
Xaalis yi sa xaalis la woon wala xaalis yi jàmbur la woon?
Waaw, xaalis yi nag am na soo xam te ni moom sama xaalis la, waaye am na loo xam te ni tamit xaalis yi jàmbur la.
Valeur bi ñu la yóbbul ñaata la?
Waaw, valeur bi lépp lépp 7 millions yi daal moom teg na weccet yoo xam te maanaam weccet bi, parce que bi may wàcc ne weccet boobu dama koo kii yoon noonu noonu rek, rangé ko noonu rek teg, xamutuma weccet. Waaye 7 millions yi moom sûr et certain jàpp, parce que dafa am sama benn client bu nekk Mauritanie. Démb dama ko jëlalil xaalis boo xam te ni 3 millions la, dama waroon a xëy suba gi 3 millions 500 daal koy war a xëy suba daal ko koy envoyé. Léegi 3 millions 500 yooyu, am na tamit yeneen 2 millions 200 yoo xamante ni si nii yooyu tamit ci beneen xaalis la bokk, ci beneen xaalis la bokk. Am na tamit def na beneen 3 millions tamit boo xamante ni si nii tamit defe naa ni loo xamante ni dama koo takkoon noonu teg, parce que su may wàcc noonu daal xam naa ne daal damay dajale noonu xaalis yi rek noonu daal di teg noonu daal.
Mais yow gaañuñ la fenn?
Non, gaañu ma, à part ça maanaam li moto bi dal sama kaw ak yooyu, mu am xoos-xoos yu ma xoos sama tànk beeg yooyu. À part ça moom wax dëgg Yàlla gaañu ma, gaañu ma fenn daal moom.
Ok, lan ngay wax kilifa yi?
Ah waaw, xanaa ñu gën a góorgóorlu si sécurité bi rek. Waaw, gën a góorgóorlu sécurité, parce que Touba moom même ñi wax nekk si koñ bi nii sax, li ñu wax nii sax fi ñu toll nii, ñii fi li ñu wax nii sax, même ba ci biir dëkk bi nga xamante ni si ni maanaam fa la caméra yi nekk ak courant beeg yëpp, fa la insécurité ba.
Jàppoo na yow dañ laa yoole?
Waaw, jaay tamit moom mënu see ñàkk, parce que xayra moom, xam nga xayra dafa nekk milieu fréquentation moom. Xayra moom milieu fréquentation la, parce que doo xam kii mooy kii, parce que milieu fréquentation.
Jaadu na tamit xaalis buy toll noonu nga yor ko ak yenn heure yooyu ak dëkk bi ni nga jàppee ne noonu la ñàkkee sécurité tamit, loolu est-ce que jaadu na ci li nga def?
Waaw, ba tey loolu sama nu ma ko sama kii yu liggéey la boo xamante ni si nii loo maam moom laa yàgg a liggéeyee. Xam ne su ma xëyee suba, comme ça su ma wàccee si timis gi, damay dem récupérer sama xaalis yi nga xam maanaam moom laa am yëpp, ma fanaanoo ko. Su ma xëyee suba gi damay war a mën a teel a liggéey. Maam man noonu laa daan yàgg maam di liggéeyee, maam noonu laa doon yàgg di xam ne su ma wàccee timis gi rek damay dem def samay virement, dajale sama xaalis yi ma am Daaru Xuddoos ak Mbal yëpp, dajale samay xaalis ba mu kii, ma boole ñëw takk teg. Su ma xëyee suba dem liggéey. Maa ngi tudd Dame Ndiaye.
Mbokk yi nag ñoo ko déggandoo. Moom nag lii la dund, waaye xam nga yenn saa nag yéen dañ leen di bàyyi rek ngeen daal di joxe la nga xamante ni moom moo di seen xalaat ci mbir yi, comme ni ñu koy defee bis bu nekk. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo daane itam nag, nuyu leen bu baax a baax fu waaye nekk ci biir réew mi. Am loolu nag mbégte ak kontaan saa su nekk ni ngeen di ànd ak ñun.
Ci seen revue de presse ak seen fait divers du jour, nga xamante ni nag yéen ñëpp nag kenn ci yéen, maanaam amuñ, yéen ñëpp amuñ seen fay. Ñi ñu tudd sax, yaakaar naa itam nag ñoom ñoo ëpp fuuf ñi ñuy tudd, waaye daal jàpp nañ ko nag yéen a ngi suñu biir xol, ndax itam saa su nekk rek ñu nag yéen ñun ñooy ànd. Mbokk yi, nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi di Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, mook njabootam yëpp nag, ñaan leen Yàlla di leen ndokkee itam nag ci ziar général démb bi, macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu papa Alaaji Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax, macha Allah, mook njabootam yëpp. Nuyu leen Alaaji Ibrahima Guèye, sama xarit Ibra Guèye, Ibra Guèye moom sama waaye ndeysaan, ñaan ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Sy Al Amin, maa ngi koy ziar bu baax, ndokkeel ko moom itam ci ziar général démb bi. Xam naa moom nag moom xam naa ni il faut que rek ñu amal ziar itam foofee ne ci diwaan Italie, ñu amal fa ziar bu rëy, incha Allah rabbi. Loolu moom Yàlla baax na, dina am incha Allah. Bu ko defee xam naa ne sax dinaa mën a amaale occasion seet si waale ñoom Papa Cheikh Thiam ak ñoom ak ñu nekk Italie yëpp nag, macha Allah, ku lim da ngay jëm ak ñoom Alaaji Ibrahima Gueye, macha Allah. Kon mbokk yi, noonu la itam nag, nuyu leen fu waay nekk rek, macha Allah. Nuyu nag Kevin Maysa, waaw, kooku moom sama papa bopp la ndeysaan, ziar ko bu baax a baax, jaajëfal ko bu baax a baax nag ndeysaan ci teraanga yu bëri bëri yi nga xam ne itam nag ndeysaan jox nañu ko lépp rek ci cofeel, ndax itam nag moom bokk na ci ñi nga xam te ne nee na bu nekkee Paris lii rek lay déglu, te Yàlla xam ne nag ñun lii suñu métier la rek dong, wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag bu ñu gisee itam nag ñu mel yéen di ñu gën a encouragé, di ñu jàpp, kon loolu dañ ciy gën a sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah. Kon moom itam Kevin Maysa, ziar ko bu baax a baax. Nuyu itam nag sama mag bopp Jaata Clarisse, borom ngalax bi nga xam ne nag man Pape Sène ak Mansour Ndione Kaana, xam naa ne ñoom moom ñaari séeréer yow moom xam naa ne seen wàll jël naa ko, waaye xam naa ne daal moom foo ma defar ngalax spécial ma envoyé leen ko, ndax xam naa ne ñoom dañoo teg bët sama ngalax bi. Waaye Yàlla baax na, macha Allah. Nuyu nañ la bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Pape Sène bu baax, sama xarit moom itam, di ko baax moom itam, di ko tedd. Mansour Ndione Kaana moom itam noonu, macha Allah. Matar Sarr maa ngi koy nuyu bu wér moom itam, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbay Ndaw 64 maa ngi koy ziar bu itam bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi nag mënuma nuyoo te nag nuyu ma bu baax a baax itam nag ña nga xamante ni ku ci mel ni Ibrahima Diop bu Espagne, ndeysaan, di ko baax lool moom itam, di ko tedd ndeysaan. Moom itam démb déggante nañu ndeysaan, Moussa Fonte ak ñun ñaax ñu lool, macha Allah, woon itam nag cofeelam ak ni muy àndee ca la nga xamante ne moom moo di suñu fait divers ak suñu revue de presse, macha Allah. Abdoulaye Ndiaye Italie moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam ànd ak ñun saa su nekk rek ca la nga xamante ni moom moo di mbir mi rek, moom itam di ko ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie moom itam maa ngi koy ziar bu wér, moom itam am mbégte ak kontaante ci moom, macha Allah. Ziar nañ leen yéen ñëpp, ndax nii la rek, macha Allah. Nit dañuy naan bu la yëgee da nga ko yëg, te nag ñun bu ñu sañoon saa su nekk rek dañ leen di won ni que ni ngeen ñu itam jàppee noonu leen jàppee, macha Allah. Sama yaay bopp itam Adja Mada Diop, ziar ko bu baax a baax moom itam depuis Mbour 1 Thiès, di ko ndokkeel bu baax a baax moom Aïssatou Kane borom kër yaa xari Evans, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Mbay Ndaw 64 maa ngi koy nuyu moom itam. Madike Dieng, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Jërëjëf Madike. El Hadj Sakho moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, jërëjëf, macha Allah. Moom itam maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Lahat Diop, waaw, sama waa ji, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil moom itam di ko baax, di ko tedd. Moustapha Fall 67 89 maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. El Hadj Ndiaye Lambaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Aïssatou Sy sama jigéenu bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam depuis Lyon maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, macha Allah. Sadio 88 maa ngi koy nuyu. Cheikh Dieye sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Aminata Diop sama yaay bopp moom itam depuis Paris maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi maa ngi lay ziar itam. Ousmane Diop 41 10, Babacar 26 52, merci beaucoup. Jaaritu Dat Valérie, waaw, Valérie Diatta maa ngi lay ziar bu baax a baax moom itam. Adeline moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adeline Diatta maa ngi leen ndokkeel yéen ñëpp, macha Allah, merci beaucoup. Di leen souhaiter tamit bonne fête de Pâques. Aminata Dieng depuis Maroc mook Souleymane Guissé nga xamante ni ñoom ñoo féetee Maroc, di leen ziar bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Mor Ngom maa ngi koy nuyu, di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Burama Gassama yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Abdoulaye Diop sama xarit maa ngi lay ziar bu baax a baax moom itam. Abdoulaye Diop ziar naa la bu wér. Kon nag mbokk yi daal ku ma limu rek ngeen xam ne suñu la koy xool lim na leen, macha Allah. Mbokk yi fu waay nekk rek ngeen xam ne ñu nag yéen ñu ñooy ànd, macha Allah. Juste nag pour vous rappeler que mën ngeen envoyer seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08. Numéro boobu ku ci message di nga jot, incha Allahu taala.
Waaw, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16, ku ci envoyé sa fait divers wala itam nag bëgg ñoo jot rek, incha Allahu taala boo fa jaaree mën nga ñu jot, wala itam nag 77 531 25 79. Mbokk yi nag, jaajëfal bu baax a baax itam le DG Sélétir bi nga xam ne itam nag moom itam moom moo gën a ñoŋal xarala léegi ak Debbo. Saa su nekk rek itam nag ñoom ñooy ànd ak ñun fexe daal ba itam liggéey bi daal di jag, itam yéen itam ngeen mën ci jot, macha Allah. Mbokk yi nag, ndokkeel bu baax a baax waa Tiwaawan yëpp nag, surtout sëñ Mansour Dabaax bi nga xam te ne itam nag moom démb gisante nañ ak moom, saafonte ak moom, macha Allah, am loolu mbégte ci gisante ak moom, macha Allah, ndax ñoom ñëpp kilifa yooyu yëpp itam dañuy bàyyi xel yenn saa yu ni mel, macha Allah. Kon ñoom ñëpp di leen ziar. Waaye itam nag nuyu suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, ni ma koy waxee, moom itam fajar bu nekk daf ñuy bàyyi xel, ba keroog bi mu demee ca Madinatul Munawwara ca raw du Yonent bi, macha Allah, noonee lañ doon bàyyee xel, macha Allah. Kon itam nag mbokk yi, di leen wax rek yàlla na ngeen am jàmm.